Di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di santaat samay ñaari waajur. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, aw ma fayu Sénégalais yi. Yàlla na ma leen Yàlla fayal, Yàlla na ma Sëriñ Fàllu Mbàkke fayal ma leen. Alaaji Fàllu rek laa yaakaar, man Sëñ Fàllu rek laa yaakaar, aller ak retour. Waaye Yàlla na ma Yàlla fayal leen, parce que nit liggéey na ba dee te li ma am amu ko. Nit liggéey na ba alko te li ma am amu ko. Barke yonent bi. Léegi nag bu ñu jugee foofu, ñu bari ñu ngi naan Mame Ndiaye Savon dangaa war a def promo. Promo mënu ma ko def, ndax su ma mënoon a def promo, dama koy def koroog ca Ouest Foire, mais mënu ma def promo. Pour te dire, man mënu ma def promo parce que damaa jóge ci promo, promo bi metti loolu. Jali kaay jël lii. Promo bi metti loolu. Bi promo bi mettee, ma jóge foofu, mënuma promo lu dul lait de corps. Lait de corps bi may promo mooy Yandé Codou Sène teint noir ak teint marron. Fi mu ne teint noir rek laa toogee ci réew mi ak teint marron. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg a xees, promo amul. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg teint noir, defal naa leen gamme bu 10 000 ak gamme bu 5000 pour teint noir yi, parce que teint noir yi dañoo yoru xaalis, yoruñu, ndax ñoom dañoo nay ci seen teint bi, ndax li leen Yàlla defal tamit ñoom rek la ko defal. Milaani la ñu am, milaani, te seen milaani bugguñu koo yàq, ñoom laaluñu xeesal. Lii nga xam ne moom laa leen di defal promo mooy ya bati coco la, à base de huile coco. Bati coco la à base de huile coco. Maa ngi ko jëlee Thaïlande. Moom laa leen defal promo, gamme bu 5000 ak gamme bu 10 000. Saabu xamaam nag laa leen ko defal, saabu xamaam, mais saabu xamaam bi amul base. Saabu xamaam amul base parce que dafa am saabu xamaam boo xam ne naturel la, amul base. Boobu teint noir da koy mën a sangoo. Moom laa leen ci rëqal, defal leen crème de visage am, may la savon, may la lèvre rose à 5000 francs. Dama leen koy defal une semaine. Kañ la woon immigration bi?
Barki dem le 10.
Le 10. Une semaine laa leen koy rëqal mu jeex. Yow mi nga xam ne teint noir nga, mën nga ko jënd. Yow mi nga xam ne teint marron nga, am nga beneen lait de corps teint marron boo xam ne danga koy diwoo, du la weexal. Teint marron la, caramel la lay jox. Fi mu ne nii damay duggaat 2 jours jàmbal leen, parce que li ma jàmboon li ci des bareetul. Damay dugg 2 jours jàmbal leen. Léegi donc nag li ma leen mën a wax ba di leen ko wax mooy damay ñëw ci inauguration bi. Mame Bassine Thiam, aw ma fayam. Barki Serigne Fallou, guy gi ñuy demandé sonal nañ ma. Lan la? Ñoom dañu yëg ni man dama xewle wala lan moo xew ba ñu jàpp sama kii bi di demandé. Arrêté leen seen demande yi, arrêté leen ko. Mame Bassine Thiam, aw ma fayam, nit ku baax la, nitu valeur la. Guy gi, Mame Bassine Thiam ba muy siw xale siwul. Mame Bassine Thiam ba muy dégg daale, xale déggul daale. Mame Bassine Thiam ba muy takk or, xale takkul or. Mame Bassine Thiam bi muy dem di tukki yor, Mame Bassine yor na cinq passeport yu takkale. Kon kooku Mame Bassine Thiam bi muy am passeport boobu maa ngi galère. Te ma wax leen benn affaire, dama leen wax ni ma xamante ak Mame Bassine Thiam. Damaa dem marché Zinc doon liggéey, mu gaare oto, ma nekk démanceur di defar ay carte de visite ak yii laa daan defar, yii laa daan defar. Démanceur laa woon, lii laa daan defar ak ay mbuus. Mu ñëw gaare di jënd si gaare otoom, ma fekk ko fi mu gaare otoom, ma ne ko: "Mame Bassine, na nga def?" Mu ne ma: "Maa ngi fi." Xam naa li ma koy wax sax nag moom dina ko jaaxal parce que war na koo fàtte, waaye man mii la Mame Ndiaye Savon. Nga taxaw ci centre commercial Modou, du Modou Fall sax, nu mu tuddati, Mody Naar, soxna Khadija, ma fekk la si sa oto ne la: "Mame Bassine, ça va? Ci loo nekk? Yaa ngi ci jaam?" Nga ne ma sax. Ma ne la: "Man de démanceur laa." Nga ne ma: "Looy defar?" Ma wan la li may defar, ne la ay mbuus laay defar. Boobu yaa ngi ñaw. Nga yëkkati 20 000 francs teg ko sama loxo ne ma: "Defal ma ay mbuus." Ma ne la: "Fu ma lay woowee?" Nga ne ma: "Laajal xaw ma kan sama numéro", parce que boobu fi nga doon jëndee ci foofu laa tax. Nga ne ma: "Demal kay jox la sa numéro." Jox ma 4000 ne ma: "Demal nga defaral ma ay mbuus." Te leer na ma ne am na ku ko doon defal ay mbuus, waaye dafa am yërmande parce que gis na ma may liggéey doon xale. Lii laa xamanteeg Mame Bassine. Mame Bassine kenn présenté wu ma ko. Lii laa xamanteeg moom. Ma defaral ko ay mbuus, dem yóbbul ko ko, mu joxaat ma 20 000. Te mbuus yi ñu ngi ko doon defaree 20 000, kon donc 40 000 moo ngi noonu. Mu nekk nitu valeur, nekk nit ku am personnalité. Man dama ko naw, man damay nangul ndaanaan. Man Mame Ndiaye Savon damay nangul ndaanaan. Man ku dul ndaanaan sax dama lay nangul, mais man damay nangul ndaanaan. Mame Bassine Thiam ndaanaan la. Mame Bassine Thiam, chapeau à toi. Li nga mën gor rekk ko mën.
Li nga mën ku baax moo ko mën, li nga mën ku gore moo ko mën. Mame Bassine, li nga mën ku tabe moo ko mën. Mame Bassine Thiam yaayam ci jëmmi boppam, bu ma amee problème wala ñu wax ma dara ci internet ma war a tontu yaayam, damay woo téléphone ne ma sama doom bul tontu, li may digal Mame Bassine laa lay digal. Papaam bëgg ma, waaye kenn du jëkkëram. Li may wax naan gis nga jëkkër dafa am solo, dafa am sens ci jabar. Fii ku ñëwee dañ laa dee. Jëkkëram day taal oto, Mame Bassine du ko yëg, mu ñëw taxaw sama buntu place. Su ma waxee mu ne ma Serigne Fallou moo ma boole yow, kenn boolewu ma ak yow. Mu ne ma ni nga bëggee Serigne Fallou Mbacke moo tax bëgg la. Mu ne man am naa ñaari doom yoo xam ne Serigne Fallou laa leen tuddee. Mu ne ma Serigne Fallou moo tax ma téye la, man du ma dem benn place sequ ma ak benn xale dara. Mu ne ma mais yow Yàlla moo ma boole yow ak Serigne Fallou Mbacke. Li may def sax Mame Bassine Thiam yëg ko. Àndal ak kii, defal lii, defal lii, defal lii, defal lii. Barki Dembo Njaay bi may dërmal bis bi, Mame Bassine Thiam essence dafa seer, énergie kenn mayewu ko, dañ koy jaay. Nga taal sa oto dërmal yaag sa jab yaag sa jëkkër, ñëw fekk ma ma toog, nga ne ma Mame Ndiaye loo deful ci àddina te woowoo Fanta bu bëgguma. Mame Ndiaye Savon lu ma am ci àddina nga jubóog Fanta bu moo ko gën. Mame Ndiaye Savon lu ma am ci àddina nga ànd ak Fanta bu moo ko gën. Ba nga daaneele Diva Sali woo ma ne ma maam, ma ne ko ah, mu ne ma man de bu fekkee bëgg nga ma te Yàlla rek tax te sama diggante ak yow dara lalu ko, ma ne mu ne ma woo jubóol ak Fanta Diva Saliou, te Diva Saliou ak Fanta merci la ak kii duñu laale. Moo tax ma ne la ñun suñu showbiz bi bañantewuñu. Mame Bassine Thiam nekk nit ku baax, nit ku bari valeur, nit ku am personnalité. Man dama ko naw. Man nit munoo maa jaay lu dul Seex Rafal ab boori jaar rek nga ma mën a jaay. Ndax xam nga tax nga mën maa jaay Seex Rafal? Seex Rafal loolu la jaayoon Serigne Bamba. Barki Serigne Fallou Mbacke, man Seex Rafal rek nga ma mën a jaay sama ànd. Man nit mënu maa jaay lu ma amul, parce que maa ngi sant Yàlla, fexe naa ba daal yi bokk naa ci rang bi, bokk naa ci rang bi. Mais Mame Bassine Thiam li muy def yëfi noobu la. Mame Bassine Thiam deful daray manqué. Bu ko neexoon ne xale yi lekkalu ma leen dara, xale yi li ñu am laa am, kër laa am, cité Alioune Sall fi mu neexee, oto bi may dawal xale yi duñ ko dawal. Bu ko neexoon ne or yi may takk xale yi duñ ko takk. Kon nag dama yemale sama bopp. Dégg na lu ne, lu nekk lañ koy yàq, lu nekk lañ koy yàq ndax suñu jëmm yi, waaye faalewul ma Sàmba, faalewul ma Demba. Kon dañ koy sant di ko gërëm. Mame Bassine Thiam avant tout, yow aw ma sa fay. Gis nga àdduna mën ngaa nekk ak nit ki di ko jëriñ, pas alal. Alal du dara. Guy gi amul ku dee ci àdduna rek ñu boole la ak sa oto denc la. Guy gi amul ku dee ci àdduna rek ñu boole la ak sa alal denc la. Amul. Nit boo deewee 7 mètre percal moo lay topp ci sa bàmmeel ak ay wëtteen. Kon nañu santaat Yàlla, julli ci yonent bi, defaraat toogaay. Mame Bassine Thiam, fi nga teg sa tànk, man Mame Ndiaye Savon maa la ko wax, foofu la. Yow xulloowoo, xeexoo, rayante woo, xale bu la tooñ yóbbu ko si beer. Waaye jom ji nga toggee ci réew mi, fulla bi nga toggee ci réew mi, personnalité bi nga toggee ci réew mi, li am fee yëpp yow la. Lépp sa kiiw bopp la, lépp yaa fa def, lépp sa idée bopp la, lépp jiital xale yépp ñu dem benn salon, ñun ñëpp toog defarante sa sàllar ni ko kaf foo reetaan. Yàlla na la Yàlla jàmmal. Ku la nar a xañ jàmm, Yàlla bu mu am jàmm. Yàlla na la jàmm sonal. Mame Bassine Thiam, yaa ngi dégg, nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naan, nit njëriñ, nit njëriñ. Man Mame Ndiaye Savon damaa sant Yàlla. Xam nga lu tax ma sant Yàlla guy? Man li may wax chaque jour, du ma emprunté jeeg, du ma kostóor samay maas, man du ma ñaan sama morom xooñ. Man su ma xullooweeg doomu aadama amul bu ma jubooweeg moom kenn ku may mere, parce que man ci samay xarit yi may àndal sax dañ naan moom yettu day la, ku ko xeex la takk, parce que du question yettu day. Amul kenn ku ma naan fii nga war a yam. Man amul ku ma naan Mame Ndiaye lii nga war a def, parce que man sama jeegu bopp laa. Man du ma emprunté jeeg, man du ma kostóor samay maas. Li may am maa koy may sama bopp, parce que daal yi nit ba daal yi nit ñi di wax nit ñi, su ma toogee sama direct bi mën koo waxal sama bopp. Barki Seydina Muhammad. Kon man amatuma lu may perte sama àddina lu dul sant, lu dul sant Yàlla. Million laa fi ci direct bi, du ma pare te aw ma 2 millions wala lu ko ëpp, ndax damay xëy di wax suba ba jant soow. Man wax laay liggéey, di xëy di présenter sama diw suba ba jant soow, di présenter samay saabu suba ba jant soow. Lu ma bëgg a am dama koy am. Kon damay sant Yàlla di julli ci yonent bi. Man lu ma romb désert la. Man Mame Ndiaye Savon lu ma romb désert la, parce que man Serigne Fallou defal na ma lépp. Ndax nga am doom mu doon taaw di góor, ñu tuddee Serigne Fallou, Yàlla dimbali la, ngay sant Yàlla di julli ci yonent bi. À bas âge nga tabax quatrième étage. Man samay famille amul ku ma ci jox néeg, ku ne appartement laa la jox, ku ne yaay sànnee amul.
Barki Seydina Muhammad, troisième étage amul bu ma ci luye, lépp dama ko jox sama famille. Ñu ne waat déet, ma dërmalaat beneen étage jox sama bàjjan. Ñu ne waat déet, ma tabax samay dépôt fii ci Pikine, tabax samay kër, dese fi kër yu ma tojul. Kon man lan laay daw bay daan? Am naa lépp. Xam nga fi mu ne lan laay jiital sama àdduna? Ngor, fulla, fayda, personnalité ak dignité. Ndax li bëgg li nit bëgg, nit li mu bëgg a dégg ñu koy wax, man mën naa ko wax sama bopp ñu dégg ma. Ndax bu ma jëlee décision wax, man fukki penc ak juróom-ñaar sax du ma wodd. Yaa ngi dégg? Su ma jógee ci Mame Bassine Thiam, su ma jógee ci Mame Bassine Thiam, damay ñëw ci Fanta Mboup, parce que sama xarit la te du ma gërëm, du ma njëkk a gërëm kenn bàyyi ko, du ma njëkk a gërëm kenn bàyyi ko. Mën nañoo rayante, mën nañoo dóorante ay jaasi, mais sama xarit la. Te kuy ànd ak sa nit am jalousie, te sama diggante ak moom jalousie doo nga ci nekkoon, du leneen. Li ma wax Kaafa barki dem, ma ne ko Kaafa, mu ne ma, ma ne ko da nga juum, mu ne ma ah, ma ne ko yow xam nga ne maag Fanta dañoo bëggante, bu ñu jotee li la war mooy nga jubóole ñu, waaye waroo def vidéo, ndax maag Fanta dañoo bëggante te Yàlla rek a tax. Fanta sama diggante moom waru am intermédiaire, déedéet. Fanta man war naa kaa tooñ, mu woo ma téléphone saaga ma ay ndey. Man war na ma tooñ, ma jël téléphone saaga ko ay ndey. Te fii tooñante sax dafay amul, jalousie moo fi am. Ndax yaakaar naa ne sa digganteeg nit waroo ciy dugal ma Samba, waroo ciy dugal ma Demba. Anyway, loolu pare naa sax duma ci waxaat, parce que nettali histoire day indi histoire. Parce que tey Mbaye Ndiaye bi may xamanteeg moom boobu xamul Fanta Mboup, te dañoo ànd ànd bu rafet, dañoo ànd ànd bu rafet. Man sama nit boo ma waxul lu ñaaw du ma la wax lu ñaaw. Pour te dire, man Mame Ndiaye Savon, barke Seydina Mohamed, bi may ànd ak moom xamul Fanta Mboup. Ku dee ak sa bàmmeel, ku dee dañ lay ber. Ñu ànd ànd bu rafet nag, ànd ànd personnalité, ànd ànd dignité. Munuma waxal lu ñaaw, munuma ko waxal lu ñaaw, mais xuloo mbarit la, lu waaye jot rek da koy sànni moroomam. Fanta bu may ànd ak moom te Yàlla rek a tax. Su ñëwee sama bis kenn du ko ne guleet. Man Fanta bu ma ñëwee bisam kenn du ma ne lu tax ngay ñëw. Man su ma ñëwee ci sama bis moom kenn du ko ne yow lu tax nga dem, ndax warul xaar intermédiaire kenn. Jote nag bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, chaque jour dañuy laale. Ndax léeg-léeg bëñ lam matt làmmiñ ba mu dagg. Kon bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, chaque jour dañuy laale. Moom bu ñëwee ci sama bis kenn du ko ne lu tax nga ñëw, kenn du ko ne gulet, ndax miin na sama bis. Mu nekk sama xarit, nekk ku baax, nit ku ma bëgg, ma bëgg ko. Pourtant bi ñu xulooyee wax naa ko, nee naa leen bu ma jëndee xaj bu xëyee day jënd xaj, su ma jëndee dara bu xëyee da koy jënd. Te loolu amitié la, loolu amitié la. Di la wax yow Yàlla boo gis loo ragal, Yàlla na sa yoon leer ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jàppaluma la dara, te yow xam nga ne man jàppaluma la dara. Àdduna maa ci gën, maa ci gën a rafet xol. Su ma xuloowee ak yow damay mel ni gaynde. Man amul ku may xuloo rek di la sëti fleur, déedéet. Man bu ñu xasee xuloo dañuy rayante, bu ñu xëccee xasee juboo na, bu ma nee juboo naa bàyyi naa. Barki Cheikhul Khadim, Sëriñ Fàllu rek laa yaakaar. Bu dee sama xol bi jàppal naa ko ci lu toll ni tarafatal ay ni Yàlla bu ma yenn, noonu laa mel. Mais su ma xasee di xulloo kenn du ma téye. Loolu garab amu ko, kooku loolu kenn yorul garabam. Man ma war a jàpp dara rek war a xulloo, kenn du ma téye, te lu ma wax duma ci delluwaat. Waaye bu fekkee jàppal naa la lu toll ni tarafatal ay ni, Yàlla na ma safara jël àddiya. Sama xarit nga te sama xarit ngay musa doon. Encore une fois, man su ma la defee lu la naqari, woo ma ba ma ñëw ne ma Mame Ndiaye Savon li nga ma def, bu la jaree nga saaga ma ndey, ñu saagante xulloo biir privé, ma Sàmba bañ ñoo xamal, ma Demba bañ ñoo xamal. Man tamit la même chose, ndax ànd ñaari nit a koy yor, ànd ñaari nit a koy yor, du doon benn nit, du doon ñetti nit. Te yow sama nit nga, ndax imagineel tey buñ dalee ànd dara ñaawul, boobu yoroo yoruma, ñuy ànd te Yàlla rek tax, mu metti loolu ñuy ànd. Tey mu neex, suba mu naqari, ñu àndandoo tukki, lekkandoo, añandoo, reerandoo, kafandoo, reetaanandoo. Waaye loolu cat mënu cee bañ a dugg, te erreur humaine. Kon damay sant Yàlla di julli ci yonent bi. Li nga def nag goro ko mën ak nekk nit, ndax man yor naa xol boo xam ni man bu doon man la duma dem. Man noonu laa mel, man noonu laa mel. Mais dangaa ñëw wan ni ma carrément sama xarit nga, erreur moo amoon sama digganteeg yow, mais erreur bi amoon dootul amaat, te permettre nga ma dootul amaat, ndax bi nga ñëwee ni nga meloon ak man noonu nga melaatoon ak man. Bi nga ñëwee gis ma dangaa daw, ma daw, ñu lonkante ka foo reetaan, ambiance reetaan. Kon jaal mbubb ak jaal caam, Yàlla boo gis loo ragal, Yàlla na sa yoon leer.
Ni biddéew. Maa ngi lay ñaanal Yàlla boo gis loo ragal. Di la wax man sa xarit bi, awma ci yow benn xolu ci ñaan. Bu ma la yéenee dara, Yàlla naa ci jiitu. Te barke Seydina Muhammad, amul leen lu ma la yéen. Ndax xam nga lu tax guy? Nit ki mënoo bokk ak moom bëgg-bëgg, bokk ak moom jëmukaay, ba pare di ko yéene safaan. Nit mënoo bokk ak moom bëgg-bëgg, yéene bu ko yéene safaan, loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk. Kon dama lay ñaanal Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Li nga ma defal dafa sedd sama xol. Ndax tey mënoon naa làng bis ñu wax la nga ne demuma. Sa mag wax nga ne ko dewuma. Maam Bassine Thiam ñëw wax la man dew, te mag nga de, te gaynde nga. Ci sa lam dafa diis. Bu la neexoon yow, buñ la waxee demal nga ne leen waaw, bu jour baa nga dem tëdd taal sa clim nelaw, te bu boobaa duma la balaame. Damay xam ne xulloo la, dañoo juboo, waaye eggut sa xol. Waaye defoo ko. Bi nga dërmalee bis dangaa ñëw am sa asaka yéene jox ma ambiance kaf foo reetaan ko. Dama lay ñaanal yal na la Yàlla jàmm. Lépp xew na fi, lu ne xew na fi, waaye yow doo génn wax, man duma génn wax, ndax xamante nañ. Ndax yow boo génnee wax lan laa lay waxal? Man su ma génnee wax lan laa lay waxal? Yow boo génnee wax loo may waxal? Su dee bandi laa, bandi nga. Bu dee dangay yor joint joint, damay yor joint. Ah, bu dee dangay naan, damay naan, ndax ñoo bokk jëmukaay, bokk bëgg-bëgg. Barki Seydina Muhammad, amul dara lu ma la mën a xasee loo xam ne nekkul ci yow, nekk ci man. Kon xasel amu fi. Kon nañ sant Yàlla, ñuy fexe di téye suñu diggante te bañ ci dugal ma Sàmb, bañ ci dugal ma Demba. Ñaar ñuy ànd dañuy wegante, ñaar ñuy ànd dañuy bëggante te Yàlla rek tax. Fii noonoo amu fi, ndax awma dara nga iñaanee ma ko, man it awma dara nga iñaanee ma ko. Xulloo moo amoon, te xulloo mbalit la. Lu waaye xamal sa morom danga koy sànni, waaye na fexe ba nañ koy segg mu rafet, ndax ëllëg juboo. Te fexe naa nag ba segg ko mu rafet, ndax ëllëg juboo. Wax fa dëgg Yàlla, aw ma sa fay. Maa ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal ya. Tey paquet musuwaar laa teg. Tey paquet musuwaar laa teg, ndax damay ñàkk ba pare, dama war a jooyaale après.
Ah bon?
Damay jooyaale nii su ma paree programme, jooyaale laa woote. Yaa ngi dégg? Ay waay, ñiy demandé sonal na ma. Ñiy demandé guy gi de, barki Serigne Touba, comme ay weñ. Man musuma gis lii. Ñiy demandé, lan ngeen di demandé? Ak bu ngeen demandé, lan ngeen di wax? Bàyyi leen seen demande yi, may leen ma jàmm. Ku demande du ma la jël. Yaa ngi dégg? Parce que Olof Njaay nee na ku dul kuy fàtte démb doo gor.
Dëgg la.
Dama yor XR, moom mu yor iPhone. Ñaari bët déedéet, man iPhone 6 laa yor, moom mu yor XR. Ñëw sama kër may jàmb saa mu mooy vidéo di ma dugal, loolu dafa yàgg. Kon damaa galeerandoo ak moom. Kon na rafet. Fanta Mboup damaa galeerandoo ak moom. Loolu nit du ko dindi ci àddina, barke Seydina Muhammad Rasul. Te maag yow ku ci nar a war moroomam, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, Yàlla dóor la balu fetal. Lii man maa ko wax ci internet bi pour nit ñëpp di ko dégg. Yow kon yow boo ma waree yow wala man ma war la, Yàlla mooy génn tiire ñu balu fetal, parce que dañoo galeerandoo. Nga yor XR, ma yor iPhone 6, bu ma jambee saabu nga vidéo dugal. Kon bul xajal kenn suñu diggante. Man duma xajal kenn suñu diggante. Bu ma la tooñee, wax ma li nga ma bëgg a wax. Yow soo ma tooñee, ma wax la li ma la bëgg a wax, parce que àdduna dara yàggul, àdduna dara yàggul. Fi kenn du dee rek ñu beral la, wala nga dee ñu wutal la benn kër goo xam dañ naan armeeru Maam Ndiaye Savon wala armeeru Fanta Mboup. Yàlla na yéex, amul. Kon na jëf yi di rafet, ànd bi na rafet, parce que ñu mënta bàyyi. Sama maama ko daan wax ne ma ñu mënta bàyyi dañuy ànd te Yàlla rek tax. Adji Mass sunu géwél la, te Adji Mass nit ku ma bëgg la, te Adji Mass ni ma bëggee amu ci xaaj ak seen, noonu la bëggee Fanta Mboup. Parce que Seydina Muhammad, Adji Mass ni ma bëggee noonu la bëggee Fanta Mboup. Adji Mass day dégg lu ne guy gi, duma ko gërëm, sama nit la. Waaye Adji Mass day dégg lu ne ndax Maam Ndiaye Savon. Adji Mass dañ koy yàq lu ne ndax Maam Ndiaye Savon. Adji Mass dañ koy xas ndax Maam Ndiaye Savon. Waaye man ñi lay xas duñu bokk man ak yow. Fu ma toog da nga fay baax, fu ma toog da nga fay rafet, fu ma toog dama lay waxal lu baax, parce que loolu nga ma ji. Dangaa toog fukki penc ak juróom-ñaar, jal Mbuub sant jal, ni ñu koy waxatee sax, jal Jóob sàng maar, fukki penc ak juróom-ñaar nga toog ci télé ne ku bëggul Maam Ndiaye Savon bëgguma la. Ñu ne la lu tax? Nga ne xol. Te man te Adji Mass, sama maam bi may wax loolu boobu xamuma la. Sama maam moo ne woon Maam Ndiaye Savon bu ñu tegoon xol yépp teg xolam, xolam ay njëkk a jar, ndax moo gën a baax ci àddina. Te danga ma koy waxal sans sën, ndax wax sa baaxuwaay wàññiwul ci sa mbaax dara. Adji Mass nga baax, bëgg ma, mayuma la dara, defaluma la dara. Yow lu ma la may rek waxal nga ma ko, nga doon nitu valeur. Adji Mass ku ma jubóol jubóol naa yow, ku ma bàyyi bàyyi na la, parce que bëgg la ma def. Waaye barki Seydina Muhammad moo gën a baax ci àddina. Adji Mass du ma féewaleeg sama nit ba ci Fanta Mboup mi matul sax 15 jours.
Daf maa fekk fii ma toog man dong, mu ñëw daal ne ma: "Maam Ndiaye." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Doo taal sa oto ñu dem bett ji maire bi?" Ma ne ko: "Dew ma, yow dangaa manqué. Yow ñii taxaw fukki penc ak juróom-ñaar ne la bàyyi ma, doo leen bàyyi. Adji Mass, amal fulla, amal fayda." Mu daal ne: "Déedéet, damay kaf rek, damay kaf." Te kaful, xol bi moo rafet. Kookoo ma gën xol. Adji Mass lu ne lañ koy wax du mer, Adji Mass lu ne lañ koy jëf du mer, te Adji Mass ñu mag te nitu personnalité la. Lu ne lañ koy yàq ci internet bi, lu ne lañ koy wax, lu ne lañ koy jëf. Ba may xulloo Fanta Mboup, Adji Mass day toog di wax waxu Fanta Mboup, te Fanta Mboup génn ne ko bàyyi ma, day toog di wax waxam. Barke Seydina Mohamed, moom dama koy bàyyi ak Yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke. Yàlla na ma Sëriñ Fàllu Mbàkke sàmmal sama diggante ak Adji Mass, te moom rek mi ngi koy sàmm, ndax lu ne laa koy wax du mer, lu ne laa koy jëf du mer. Adji Mass lu ma bëgg bëgg na ko, lu ma bañ bañ bëgg ko. Barke Seydina Mohamed. Waaye bu waree dem kër Fanta bu tay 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 dafay dem, te wax du am, bal du tàq, fetal du jóg. Man duma genre boobu, duma genre kuy tënk doomu aadama, wala duma genre koo xam dama laan boo demee fee mu bàyyi. Man awma xol boobu. Adji Mass bu safoon dem kër ñoom Fanta, bu fa demee, bu ñëwee, bu ma joxee vidéo yi ma dugal ko, man awma problème boobu. Pour te dire, pour yeewi leen yéen Sénégalais mi ni nga chargé nga. Non, baax na, man maa ko wax mu def ko noonu. Ana gommage bi noonu? Ah, léegi fenn demal. Non, doo toog, Tëngéej ngay dem. Jëli nga sa bagage ba pare?
Waaw.
Anamu?
Mooy tay ñu lay xaar. Waaw, dama laa
Loo may doyee? Ñëwal ci loo nekk. Fooy dafa jeex, foo gommage lépp moo jeex. Gis nga, xool. Waa, jëndal fi benn carton, demal fee nga jënd nga 100 000. Koñ bi bu mu la ko jaayee baax na, après nga doog koo commande. Yaa ngi dégg? Kon damay sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax a baax, di wax ne ma Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Bu fekkee ni li ngeen wax dëgg la ci yéen, jàppaloo leen ma dara, Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Man nag lu waaye indi fekk ko fi, pare naa pour tout. Ku indi jàmm ma jàmmal la, ku indiwul jàmm loo indi fekk fi alxatir. Lii moom Yàlla bindee na ma ko te dara mënu koo dindi ci àddina. Yaa ngi dégg? Di ñëw ci Mamy Cobra Diva Sali, moom lu ma ko gërëm, dama koy sant, ndax nit ku baax la. Ndax bu coow li amee, ku nekk naan jubóo, moo ma njëkk a woo ne ma jubóol ak Fanta. Te ki ma naan jubóol ak Fanta, kooku bañul Fanta. Maam Bassine Thiam na ci dox tànk tànk jàmm. Xam nga lu tax? Ndax tey moom bu doxee tànk jàmm, Fanta mu du ko yàqal dara, du yàqal dara Diva Sali, ndax Diva mi ngi ci yoonam, Fanta mi ngi ci yoonam. Mais nañ ci dox jàmm, parce que affaire sow bis la rek, jeex na. Kenn ku ci nekk li ngay am yow yaa koy may sa bopp. Yaa ngi dégg? Ma ñëw ci Mamy Cobra, moom it dama koy sant di ko gërëm. Wax boo ko cofee tey dañ naan jubóo bi saf la, te jubóo bi saf na ma. Mamy Cobra ku ne jubóole na ma ak moom ci àdduna, tàntewul. Ku ne woo na ma, ma ne jubóowu ma, ku dee ak sa bàmmeel. Ku ne woo na ma, ma ne la jubóowu ma ak Mamy Cobra. Jour bi ma jëlee décision jubóo moom laa raxas sama xol ba mu set, dara amatu ci te dara dootu ci am. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, dara amatu ci te dara dootu ci am. Di ko wax ne ko man Mame Ndiaye Savon jàppalutuma la dara, te Sëriñ Fallou rek laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, te Sëñ Fallou nekk sama ginnaaw, te Sëñ Fallou ma booleeg yow. Bu fekkee ni jàppal naa la dara loo xam ne loolu li ma bëgg ci sama métier bi, Yàlla bu ma ko Sëriñ Fallou Mbàkke may. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Jour bi ma yéegee ci live bi, rox su toog, Mame Bassine toog, Njoletaal toog, Bàjjan toog, Bigi toog, bi ma waxee li may wax ba pare laa raxas sama xol ba mu set ci yow. Amatul lenn loo xam dama la koy jàppal, amatul lenn loo xam dama koy xool di la ko jàppal wala muy mer. Barke Alxuraanu Karim. Yow it bi nga ñëwee jour bi sama effectif bi, damaa kontaan, ndax bi ngay dugg sax xëy na dañoo dafa foog ni comme bu duggee tu genre damay mer wala dama naan ko ça va, man ko doon woon. Man duma genre boobu, xam nga lu ma doon. Bi nga duggee man maa yuuxu parce que damaa kontaan, te yuuxu boobu ma yuuxu du yuuxu naa féq, du yuuxu hypocrite, yuuxu mbégte la. Man noonu laa mel. Man guy gi bu ma jotee ak nit alxatir lay doon. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Waaye su ma jëlee décision ba jubóog yow, et foofu naa féq amatu fa, dama jubóog yow te Yàlla rekk tax. Te lépp loo xam ne jàppal naa la ko, Yàlla na jiitu ci man. Su ma la yéene dara, Yàlla na jiitu ci man. Pour te dire, man ma wax leen ban Mame Ndiaye Savon la.
Man su may reyante yow damay reyante yow, may xuloo yow damay xulante, su may bàyyante yow damay bàyyante, mais su ma jubóowee ak yow jubóo naa. Man xaw ma jubóog nit ki ba pare te li ngay jubóog moom eggut ci sa xol. Man xaw ma loolu, man du ma genre boobu, man meluma noonu. Bi nga ñëwee dama am yëg-yëg bu ma yëg, ma kontaan, jàpp la, kottu la, fóon la, parce que sama xol moo sedd. Parce que man mën naa ni yéen a ma gën, man yéen a ma gën 100 000 yoon. Man li ngeen mën yéen mënuma ko, yéen li ngeen mën man mënuma ko. Mais dama leen di ñaanal, yal na ma Yàlla bàyyeeg yéen. Bu ku ci dégg loo xam ne neexu la, woo ma téléphone, Maam Ndiaye Savon lii, Maam Ndiaye Savon lii, mais siqatuma ak yéen internet. Non, non, man ak yéen siqatuñu internet pour rayante ci internet, déedéet. Loolu dama ko jomm, te dagg leen li may wax ngeen dugal ko, dama ko jomm. Képp koo xam ne génn nga ci di ma wax naka sulu na sax, bàyyi naa la ak Yàlla ak Serigne Fallou Mbacké, mais dama jomm rayante teg yéen, parce que li ngeen ma defal moo rëy. Mamy Cobra bu ko neexoon ne du ma ñëw, parce que benn place am laa jël, ñaar Ouest Foire fa la nekkoon, ñett ñu xulloo man ak moom, ñeent ñu yàqante lu ne ci àddina, juróom mu ñëw fekk sama place. Kon kooku mënatoo koo jàppal dara. Kon awma sa fay, dama lay ñaanal, yal na la Yàlla may li nga bëgg, yal na la Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Place yi nga am yal na ko Yàlla dolli, yal na ko gën a ful ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah. Man teraanga laa xam, teraanga man loolu laa xam. Fanta mu dama ko fekk 2S teral ko, moment virgule ñu jotee ma fekk ko 2S teral ko. Kon yow boo ñu xulloowee Mame Bassine indi la nga ñëw sama xew defal la, dama lay takkal or. Te yow xam nga ni man li ma la takkal du ooru xale. Man li ma la takkal yow du ooru xale. Man su may may du ma maye lu yam. Man xaw ma loolu. Man su ma lay may dama lay may te Yàlla rek tax, may la man sama ñaq te may la ko ci xol bu sedd guy. Kon yow tamit awma sa fay, parce que li nga def ndaanaan moo ko mën, li nga def Mamy Cobra ku baax moo ko mën, li nga def kàppoo moo ko mën. Mais li ma lay ñaan mooy nga jubóog sa géwél. Géwélam bi nu mu tudd sax? Mooy ku ñuul ki tam dëkk te mu dëkk fee Thiès. Ami aji amiloo amiloo, yow yaa tax ma xam ko. Te barki Seydina Muhammad Rasulullah laa lay giñal, amiloo musul tiqit wax mu jëm Thiès ñëw sa ñëw Dakar. Man noonu laa mel. Amiloo, yow yaa tax ma xam ko. Te affaire jalousie moo tax ngeen jote. Na ci waa kees ñëpp mobilisé wu, nga jubóog sa géwél, ànd ak sa géwél. Nit day jubóog géwélam, nit day ànd ak géwélam, nit du xulloog géwélam, déedéet. Te chaque jour bu ñëwee sama programme, li ma koy wax mooy mun a ma ne ko wax àndal ak Mamy Cobra, jubóol ak Mamy Cobra. Moom it mu nekk nit ku baax. Adiloo musul toog guy gi. Man maa xam nga ni man damaa direct, te man ñi may àndal xam nga lan la ñuy wax. Man li may àndal xam nga lan lañ may wax. Dañ naan Mame Ndiaye Savon loo koy wax na doon lu leer. Dañ naan Mame Ndiaye Savon loo koy wax ci àddina na doon lu leer, ndax boo ko waxee, boo ko nettalee lu dul dëgg, bis day toog da koy wax. Xadiloo aw maag nëbboog sénégalais yi, amul bis bu muy toog te du waxal Mamy Cobra lu baax. Soo waxee mu ne yaayam moo baax, yaayam Astou Diop lii ak lii ak lii ak lii, daal ne nit du ñàkk sikk. Waaye Mamy Cobra sama nit la, waaye daf maa def lu ma naqari, ndax nit bu la tooñee da ngay ñëw nga wax ak moom, waaye doo ko yóbbante ay wax. Ma ne ko waaye yéen ñaa benn ngeen. Na waa kees mobilisé wul jubóo laa xadiloo. Xadiloo ku la bëgg la, xadiloo ku baax la, te xadiloo du wax wax bu ñaaw, musul toog ci man wax la yow wax bu ñaaw. Te bu la ko waxoon na kaay damay kaf ba wax ko baa xam nga loolu. Xadiloo mi ngi may dégg, mi ngi Cees. Su ñëwoon ci man wax dara ci Mamy Cobra ak ni ma jubóowee ak Mamy Cobra nii, damay wax ba may kaf ba wax li xadiloo wax, te dara duma ci fekk. Buñ ma waxee ma ne leen dulkatu mambulaan laa, dara safu ma. Waaye xadiloo musul wax lu ñaaw ci Mamy Cobra, musul wax lu ñaaw ci Mamy Cobra. Kon nag li may wax mooy waa kees dañ mobiliser wu jël xadiloo jubóole ko ak Mamy Cobra. Mamy Cobra nga ànd ak sa géwél xadiloo, ndax tey xadiloo yow yaa tax ma jàpp ko, parce que yow yaa ma présenté xadiloo, ma fekk ko 2S muy wayaan. Ma ne waa Mamy Cobra sa géwél bi dafa neex de. Nga ne ma kii dow maraam, ma woo xadiloo may ko xaalis, te yow yaa tax ma jàpp xadiloo. Kon lu ma munti am rek jubóo la xadiloo. Ba pare gis nga guy moo tax nit ku nekk ci àddina rek na nga ànd ak sa dignité ak sa ngor, ndax ngor ak dignité bu jeexee ci doomu aadama rek dara desatu ci. Xam nga lu tax ma wax la lool?
Tey imaginer ñu jógee Thiès ñëw ci man, su doon tey dañ may wax wax bu ñaaw ci Mamy Cobra, dañuy am gàcce. Tey mu doon man, tey damaa toog di wax ci moom lu ñaaw. Kon tey bu juboo bi amee, damay rus a jàkkaarloo Khadilo wala ma rus a jàkkaarloo ñoom Lamat Njaay. Waaye Lamat Njaay ak ñoom Khadilo mosuñu taxaw ci àdduna, barke Seydina Muhammad, wax ma wax bu bon bu jëm ci Mamy Cobra, amul. Lii rek lañ may wax: yaayam moo gën ci àdduna, yaayam dafa baax. Te lii lañ ma yàgg a wax. Moo tax man bi ma juboowee ak moom, amul kenn ku may sóoraale, ndax man it waxuma ci wax ju ñaaw. Man noonu laa mel. Man su ma la bàyyee, du ma gëstu sa dara. Man su ma la bàyyee, du ma la waxal dara lu ñaaw. Te man ñoom waa Kees dañ maa bëgg. Kon foofu lenn loo xam ne rek lu ñaaw da cee am, waru faa am. Képp ku yor sama vocal bu ma waxee lu ñaaw, dugal ko. Amul lu ma waxal ko, amul Kees ku ma fa waxal wax bu ñaaw wala ma jëfante fa ak yow jëf bu ñaaw, amul. Te Kees dama faa bëri fans.